Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàttee abonné, daal di bës cloche de notification bi, maanaam activer cloche de notification bi. Loolu dina tax vidéo bu ñu dugal nga daal di si mën a jot. Bu leen fàtte di aimer tamit vidéo yi. Moo ngi noonu, ñu ñëwaat nag si ay jàngat yu am solo, ay révélation yu pertinente. Ginnaaw bi nga xamee ne kii di Aïda Mbodj moom tamit daan nay yëkkati ay kàddu jëm si coow li nga xam ne nag moo am ko waral di Cheikh Omar Diagne. Moom nag daan na xamle que ne nag mbir mi bu si kenn tudd kii di Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Diakhar Faye président, ñoom ñi laalewuñ dara si mbir mi. Li leen ñor jamono bi, li nekk seen priorité mooy ndoxum Touba. Kon daal mbirum Cheikh Omar Diagne moom buñ ci kenn tudd président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, nekk kaddu yoo xam ne kii di Aïda Mbodj daal na koy wax. Su ñàkk dinañ si ñëwaat si yeneen xibaar. Ñu ñëw nag si révélation comme ni ñu koy defee saa su nekk, ay jàngat yu ama am solo jëm si coow li nga xam ne nag moo ngi am.
Cheikh Omar Diagne kenn du ko wàcce tey, kenn du ko wàcce ëllëg, kenn du ko wàcce gannaaw ëllëg, parce que defu fi lu tax ñu di ko wàcce. Heure bu fi defee lu mu war ta def wala mu wax fi lu mu war ta wax, bu boobaa duñ yëg ne sax ne da jëlee nañ ko fee. Kenn du ko wàcce ci lii, kenn du ko wàcce ci ay leetar yi, ay gan ñu ñëwoon ci màggal gi nangam ak nangam, daa nañ ko def, defatuñ ko kay, jeex na. Loolu kay wax warutu ci am. Ah, te kilifa gu nga xam ne nii mooy sunu kilifa ñun ñëpp ci yoon wi ak porte parole am taxaw na ne lii yëgunu ko te yëgunu ko ëllëg. Ñan ñoo def leetar bu ay politiciens yoo xam ne depuis Ablaye Wade ak Senghor ñoo ngi ànd ak ñoom, nguur gu dikk ñu ànd ak ñoom di ci jël ay milliards di santas, ñoo taxaw ne tey jii taxaw di wax ne Cheikh Omar Diagne, Cheikh Omar Diagne, bay indi yeneen wax, bay taxaw di ay nit di taxaw di saaga Cheikh Omar Diagne, mu porte plainte ñu taxaw, te loolu lépp politique la. Ah, lii lépp lu koy indi mooy politique. Ñu jël ay nit opposant bi ak lobby yi bëgg a nekk seen gannaaw di leen jéem a financé buux, ñu taxaw di jóg di wax. Cheikh Omar Diagne kenn du ko fi jëlee tey, kenn du ko fi wàcce tey, kenn du ko fi, man maa leen ko wax, kenn du ko wàcce ci yii ñuy wax nii. Fu ñu ko teg? Lu mu fi wax? Lan la fi wax? Cheikh Omar Diagne lu mu fi wax? Ñun ñi ñëpp ñu ci bëri xamul lu man de xawma ko, dégguma lu man, dégguma lu mu wax man ba léegi. Lu ñuy wax ci Cheikh Omar Diagne nii naa man ba léegi comprendre ma lu Cheikh Omar Diagne wax, te xam naa ne bari naa ciy morom. Yu mel nii bu amee nañ ko waxtaanee suuf, wala ñu jaar suuf téléphoné ay kilifaam ñu ko fa teg ñu wax ak ñoom, waaye taxaw di wax wax joo xam du dara lu du politique, du dara lu du politique. Buntu yim jaaree bëgg a jaxase fi ñu toll nii état bi, bëgg a jaxase Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, te ay lobby ñooy nekk seen gannaaw di leen jox ay ab xaalis, ñuy taxaw di leen kii, ay nit bëgg cee sukkandiku di taxaw di wax. Kenn du ko fi jëlee tey, kenn du ko fi jëlee ëllëg. Cheikh Omar Diagne na toog foofa, dañ ko faa teg muy liggéeyal Sénégal. Heure bu defee lu mu war te def, bu boobaa ñu ko fi teg danoon na ko lii ngay def nii du nii. Cheikh Omar Diagne tegewul ko fee ay caaxaan ak i tappale wala ay complot wala xeex diine wala xeex ay tariqa. Ñii ko fi teg tegewuñ ko fi ngir xeex ay tariqa wala ñuy contre ay tariqa. Nan ànd liggéey réew mi, loolu mooy fulla ji, te nu bàyyi caaxaan yi tappale yi jeex na léegi. Tappale yi jeex na fa ci côté yëpp. Bunt yi ñu tëj nga xam ne léegi kenn ku nekk fi ñu toll nii sa rôle yaa ngi koy def ni nga ko war a defee. Ñu libéré leen, kenn ku nekk ministre bu nekk yaa ngay def lu nga war a def, te duñ la conditionné si dara, defal lu nga war a def, boo ko defee rek continuer di sab liggéey. Ah, réew mun jàpp di ko séddoo def ko nag, ñii jël geen, ñii jël bopp, ñii jël tànk, ñii jël fàllare, ñii séddoo yépp, ñu jël ko rek di ko dinu saax saax yi. Ñun buñ añee duñ reer, buñ feebaree duñ faju. Léegi ñu taxaw na di mbir mi dañ koy teg ci yoon yi, caaxaan yi fi nekkoon yëpp ak bunt yi mu doon jaar di lekk xaalis yëpp ak businessman yi lobby yëpp nekk fi ñu toll ni taxaw di wéele liy wax. Ah, koo dégg mu yuuxu rek lobby la, koo dégg mu yuuxu rek lobby la, lobby la. Lobby googu nag fi ñu toll nii ñoom lañ bale ba mu set wecc na leen lii toog leen fii. Ku ci sëriñëb daara na dem jàngale ji, ku ci sëriñëb daara na dem wuti daara joo jàngale ji, yor sa école, ñu jël taalibe yi taxawaalu ci mbedd mi laal bi raaraan ñu dem jàngal leen. Loolu mooy farata, loolu mooy yëfi diine. Waaye taxaw toppi nguur rek di nekk di santaasa ka def lu nekk di toog muy dox, loola ci boppam na jeex, c'est fini, tant pis, finito. Waaw, finito, hai capito amigo.
Na jeex ci nii wala ca naa, te jeex googu nguur gee koy jeexal, ñun ñi nga xam ne ñoo ko xeexoon topp ci mu jeex tàkk nag. Kenn warta toog fi ñu toll nii sa waay di dund ci kaw askan wi, ñun ñu toog di safari. Ñoo ngi nii tollatum dara ñun waa South Africa. Ah.
Ne leen est tamit nañ ko indiwaat.
Talatum dara fi ñu toll nii, maanaam Yàllaa ngi ñuy tegi nattum. Ah, réew mi ñun ñoo doon dóor muy daanu, tey réew maa ngi ñuy dóor ñuy daanu, malaaka mawtu ñuy dóor ñuy daanu. Yàlla nañu ci Yàlla musal ñun ñëpp. Ñu taxaw fii, ah, kan moo nu fekk si fii? Coono yu ni daj fii, kan moo nu ci fekk si? Ah, Yàllaa ngi ñuy nattu, ku dem rek, ku dem bala na koo préparé ba ni keneen ñëwaat. Kan moo nu ci fekk si? Nguur fekk sunu si, sëriñ fekk nu ci, kenn fekk ñun ñooy dajale suñu fukk ak suñu juróom di ko def. Ah, ku fi wàcc liggéey ñooy dajale suñu fukk ak suñu juróom. Ah, ñu doon ay jàmbaar di daan suñu doole, xooluñ ci ma Sàmba, xooluñ ci ma Demba. Nguur gi ñoore ko ci néew, ñu war a toog teg suñu réew ma ci yoon. Ay nit taxaw yoo xam ne ay lobby leen, ñàkkun dara, ñoo ngi seen i kër yu baax, seen i 4x4 ak seen i jong yu baax, di lekk lu baax, di naan lu baax. Ah, ñenn ci ñoom di dajale lu seeni fukk ak seeni juróom di leen ko jox. Loolu doyloowu leen ko, donc ñuy dem di topp état nag, di santage état, di jël ay milliards, di lekk suñu alal ak suñu lépp. Loola ci boppam mooy jeex tàkk nag. Ku ci bëgg a mere Ousmane Sonko wala nga mere ci Diomaye Faye sax, moom merewul ko. Moom mbir mi moom mi ngi ci diggante Ousmane Sonko ak Cheikh Omar Diagne. Diomaye moom ballaxal madame la nekk, bu tëddee nelaw, moom moo gën a noppalu sax gars yi. Waaw, Diomaye moom moo gën a noppalu. Diomaye kenn waxatu ko, mi ngi dem avion ànd ak madamam di dem ak dikk di dox ci loolu. Waaw, moom mi ngi ci jàmm. Waaye Ousmane Sonko doomi jaamur ji ñu jàpp ko ñaf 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 nga, waay ñoo ñun mun mel jaaduwut. Ah, Sénégal billaay am na ñun nit ñu bon rek, mbon daal yàgg na ci àdduna quoi. Nit ñi nga xam ne nii fi ñu toll nii moom daal, Yàlla na nu Yàlla dolli sutura. Ñoo ngi leen di jéggalu nag ci àjjuma ji. Xol yi jeexoon sax waratuñ ko am, parce que ñun suñu xol yi jeexoon ci 2021 ba suñu joon Yàlla tey waratuñ cee dellu quoi. Waaw, waaye nag fi ñu toll nii day gën a métti. Fi ñu toll nii bala noo am jàmm moom, fii ak mbir mi jeexut, xeexaatu danañ xeexaat. Fu ñu jaar xeexaat, fu ñu jaar xeexaat de, parce que ñii fu ñu jaar xeexaat, xeex bu ñu jeex xeexoon 2021 danañ jàkkaarloog ñi xeex xeex ak ñoom, parce que ñii fu ñu jaar xeex ak ñoom. Waaw, lobby yi nekk ci biir Sénégal, fu ñu jaar xeex ak ñoom, sàcc nañ alal ji, ah, toog muy dox lan tàmm. Léegi nag loola jeex na fi, ñu ne lu tax mu di fi jóg, lu tax ñuy fatt teen yi ak robinet yi, lu tax ñuy tëj robinet yi? Waaw, ñoo ngi jéggalu bu baax nag te di leen baalu àq tey xam ne rek wax dëgg waxi dof dong laa wax nag. Maa ngi leen di jéggalu bu baax nag. Waaw, am ne doomu aadama dong laa boo xam ne nii léeg-léeg may gis lu ma naqadi nii rek laa ko mën a waxee, bu jubee bu jubut nag.
Waxee wax jooju yëg na ko, dégg na ko, ñu ci ëpp, mais dana woon mii man mel noonu Cheikh Bara Ndiaye ak certaines personnes laa gis ñu jóg di wax, te ñii di kaas tey jii ni tey ñoo doon dal ci kaw Cheikh Bara Ndiaye mi doon kaasal seen bi keroog bi Cheikh Omar Diagne waxee loolu. Tey buñ jógaatee di wax dalay leer na ñii ay lobby ak affaire politique moo nekk seen ginnaaw. Fi ñu toll nii nit ñi patriote yi ba léegi dañoo yeewoogul ci benn mbir, ba léegi yeewoogul ci mooy que ñi doon xeex démb Sonko ak waa këram ba léegi ñooy xeex. Méthode bu nekk la ñuy andi. Andi woon nañ fi méthode diine jàllul, andi woon nañ fi méthode jaxase askan wi ak Sonko ay rebelle lañ jàllul. Yàlla toroxal leen ci kanam Sonko ak waa këram, ñoom ñëpp ñu suul leen ci politique. Léegi nag li ci dese mooy que benn mbir jóg na, ñëpp jóg, ñi nga xam ne ay influenceurs leen nekk, ay ñoo xamante ne bi xëy ñu goon, amuñu benn njëriñ askan wi, amul dara lu ñu defal askan wi, ñooñu ñoo jóg di ci profité, ñi nooy bopp topp leen nag, ñu naan da xeex sëñ bi wala naam sax. Mais Cheikh Omar Diagne bu dee xeex sëñ bi, la mu waxoon ci sëñ bi ña ko waroon tontu nañ ko ci boroomi xam-xam. Mais ay bojo bojo rek ñoo fi nekk di coow di sonal doomu aadama yi, te li ñuy wax daanaka xamuñ ci dara dara. Koo ci ne woon andil ma lu Cheikh Omar Diagne wax ginnaaw bi ñu ko falee, billaahi du la ko andil. Kon léegi lan mooy coow, lan mooy wax ji?